Aha.
Ci say analyse.
Waaw.
Naka pour yow, parce que complot bi am na. Mais lu wundu loolu, lu ko wundu, lan moo tax tey ñu dem ba benn moment un état jël lu mel noonu teg ko ci kaw opposant, sànq nee nga mësul am. Benn, dama bëgg nga defal ma sa jàngat, lan moo war a wundu loolu benn, naka nga jàngatee aussi stratégie bi nga xamante ni président Ousmane Sonko ak Pastef mën nañ ko combat bi résister ak résultat bi mu joxe, yow nan nga koy jàngatee? Ñetti laaj yooyu.
Waaw, xam nga boo seetloo Macky Sall bi mu ñëwee ak léegi, chaque élection bu passé vainqueur bi dañ koy jàpp. Boo xoolee bi PDS wàccee première élection législative, PDS dañu am lu bëri, ñu pare ñu arrêté Karim Wade. Bi élection municipale ñëwee, ñu am lu bëri, Khalifa Sall gagné mairie Dakar, bi mu paree dañ ko jàpp. Élection présidentielle dafa ñëw, Sonko am lu bëri, après dañ ko war a jàpp. Loolu dafa demoon ba commencé nekkoon
logique.
Luy raam. Mais Ousmane Sonko dafa xawoona man ci sama gis-gis, su fekkoonte ne jàpp gi mënoon naa gën a rafet, dañ ci noonu la ñuy jaar, mooy bu nekkoon yor na dara luñ ko dénk, wala ci liñ ko jotoon a dénk mu luubal ci, wala ci liñ ko doon woo di ko woo ci yéen ay da ngeen a violence ngeen di politique, dem ci seen permanence yi di toj di def, maanaam toujours ñu def attaque, bëggoon benn confrontation am, ñu tijji enquête fexe ba téye Ousmane Sonko. Yooyu yëpp tenté nañ ko fi. Wala sax offense de chef de l'État, da nga arrogant, da nga arrogant, da ngay saaga, da ngay saaga. Léegi loolu xam nga nit ku bëri boo ko waxee da nga arrogant rek, da nga koy commencé di ko dugal ci communication bu soxor, mooy day jéem moom tamit fayu. Loolu lépp dafa am. Mais boo gisee affaire Sweet Beauté, mooy Ousmane Sonko foofu lieu de fréquentation bi la woon. Ci d'après man ni ma xamee. Benn côté nag dafa am, mooy man sama benn mbokk daara daf ne ma Ousmane Sonko lan lay wut ci ay salon bañ ko fay yiñ dara.
Sénégalais yu bari sax dañuy faral di laaj loolu.
Waaw, ma ne ko yow suñu andi woon fii léegi ak lekk, suñ man maag yow yëpp ñeme nañoo def nii xola rek daal di lekk. Lu ñu ko may, dañu yor culture ndongo daara, dañ ko yàgg a def. Du dara ci ñun. Pourtant boo moytuwul Sonko boo ko joxoon lekk ne ko lekk ko te raxasuwoo, ñemewu ko lekk, wala bu ko lekkee day wàccu. Parce que amul, loolu nekkul ci moom daal, amul culture boobu. Souvent dara da lay sori trop ba nga xam ne yow da nga jàpp ne lii nit sax jërul mu koy def daal. Fekk am na ñeneen ñu mu jege ba nga xam ne ñoom jàpp nañ ne loolu dem fa du dara. Te ku nekk xam na sportif, maanaam kuy yëngatu ci football wala ngay yëngatu ci karaté wala ngay def li ñuy wax musculation, maanaam kuy yëngatu ci sport daal ak salle de massage moom, ku la ko wax ak ku la ko waxul daf koy fréquenté. Waaw, képp kuy yëngatu ci sport, moo xam bëre, football, karaté, taekwondo, lépp lu jëm ci tàggat yaram, képp ku koy jëfandikoo lu bëri rek mu ngi dem, mi ngi dinay jëfandikoo massage bi.
Muy lu normal sax, Cheikh Bara, muy lu
Non, loolu mooy yoon sax, ñoom ñëpp xam nañ ne loolu dafa ànd ak sportif. Te bu Yàlla dogalee am na lu nga xam ne sax mën naa ko wax fii tey parce que garaawul, man Yàlla dafa dogal bi lépp jàllee.
Ñëwal.
Maanaam famille bi nga xamee ne ñoo moomoon salle massage bi, dañu tuxu fi ñu nekkoon. Fi ñu dëkk ak fi ma dëkk man xaw nañ sore, mais taxul ñu sore.
D'accord.
Benn yoon laa fa dem naan fa ataaya, toog waxtaan ak ñoom. Mën naa wax ne chaque instant daanaka maa nga fa dem di seeti Ibrahima,
Muy
di waxtaanee ak moom.
Waaw, dama koy dem di ko fréquenter lu baree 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 bare. Te man xam naa lan moo tax Ousmane Sonko daan dem foofu di fréquenter Ibrahima, di fréquenter Ndeye Khady. Man xam naa ko fi mu nekk nii.
Am na loo ci mën a leeral fii?
Non, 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 maanaam man bi ma demee di leen fréquenter rek.
Waaw kay, d'accord, je comprends.
Bi ma leen fréquenter di dem si ñoom laa xam ne man mënu ma toog 5 fan, semaine bu ma fa demul naan ataaya, lekk laax, toog waxtaan waxtaan ba xaaju guddi ma dem ñibbi. Voilà. Après da ngay comprendre que ne ñii ay nit ñu set wecc lañ, ay nit ñu baax lañ, ay nit ñu am maanaam ñoo xam ne boo leen jegee da nga leen di tàmm.
Seen taxawaay sax wane na ko nag, macha Allah.
Waaw, boo leen jegee rek da nga leen di tàmm. Loolu moom man après laa xam ne ma ne ah, xam naa Sonko de lii bokk na ci lu taxoon mu fi muy ñëw fii, parce que ñii ay nit la ñu nga xam ne ku leen miin du leen bàyyi. Voilà, loolu moom dafa am, dama leen koy seedal, mosuma ko wax sax parce que dama bëgguma woon xamle sax ne ñooñu après man xam naa leen.
Ndeysaan.
Waaw. Mais ak lu mën a am rek mooy dañu jàppoon ne ñaar mooy am. Ousmane Sonko buñ ko jàppul tamit, su nit ñi déggee ñu ne dafa dem ci jigéen, dinañ ko bàyyi. Loolu bokkoon na ci li nga xam ne dañu yaakaaroon ne mooy deuxième partie dossier bi, mooy benn ñu am sens téye ko, bu ñu amul sens tamit dinañ ko wan ne moom li muy jaay sénégalais yi nekkul ci moom. Mais waaw, mais Yàlla moo nekk buur boo xam ne li wolof naan garab gu nar a doon penc lawbe di ko gis ba di ko gor. Mooy bi dossier bi di am, nit ñi Yàlla dajale ñu wër Adji Sarr, di aji di fexe, Yàlla di fexe. Loolu moo yéeme. Parce que bi maanaam boo xoolee ku mel ne Ibrahima di jëkkëru Ndeye Khady, ni mu dëggoo, ni mu honnêté, mësuma gis ku mel noonu. Nga jël Ndeye Khady Ndiaye, ni mu dëggoo, ni mu honnêté, mësuma gis loolu. Nga jël ku mel ne capitaine Touré, mu Yàlla def dossier bi dem tribunal, dem gendarmerie, dal ci loxol capitaine bu honnête.
Ndeysaan.
Ak prématuré.
Deuxième massage bi nekkaat nit ku séeréer bu honnête boo xam ne kenn mënu ko jënd.
Ndeysaan.
Maanaam juróomi nit ñu diiñ, kenn du ci wor, kenn du ci fen, kenn du ci fecc kóllëre. C'est très rare la ñuy daje ci menn mbir.
Sur 17 millions de Sénégalais.
Loolu Yàllaa ko, 17 millions sénégalais. Boo jëloon 1 million boole ko par cinq personnes ne bokk leen ko, da nga ci gis ñaar ñoo xam ne buñ jekkoo million bi daw.
Dëgg la.
Sélection boobu moom Yàlla rek moo ko mën a def. Waaw, te
Sans oublier le médecin.
Waaw, maanaam Yàlla, waaw, ak dal ca kaw médecin ba aussi. Ñu jóge fa, dossier bi jour bi mu duggee Assemblée nationale, ci information yi ñu dégg, ay miiru ñi ngi dafa am problème bis boobu ci feebar.
Ah, ci la ñu Malaise, dëgg la, amoon na malaise.
Mooy dafa am malaise. Voilà, bi courrier bi jógee assemblée delluwaat palais de justice, jour bi mu dem ci la papa yi Juge Seck faatu.
Mamadou Seck.
Loolu waaw, jour même jour que papaam dafa gaañ.
Ndeysaan.
Loolu da ngay xam ne ba léegi loxo Yàlla mi ngi si biir. Mu jóge ci nu mu tuddati, mu jóge foofu, jóge ci juge Seck, gis nga bi mu ñëwee ci loxol
Samba Sall.
Nu mu tuddati ba Samba Sall, gis nga la Yàlla mujjee def. Loolu dafay nekk loo xam ne da ngay xam ne doomu aadama yi fexe nañ, waaye Yàlla itam teg na ci loxoom. Yàlla nag mooy ku kenn mënta manipuler mu. Man ngaa wax a wax a wax a wax a wax a wax ba doomu aadama yi jox la seen nopp, waaye bu dëgguwul mënoo cee dooleel, mënoo cee dugal loxol Yàlla moom.
Ndeysaan.
Waaw, te lii dafa wane ne maanaam même bi doomu aadama yi taxaweet, Maanaam loxol suñ borom subhanahu wa taala ci boppam dafa dugg ci biir mbir mi. Ak itam benn ci avocat ya di yónnee message li numéro yi Sénégal yi di rëy rëy rëy, mu jaawale ko yónnee ko même avocat Ousmane Sonko. Message buy firndeel na ñoom ci ay deal lañ nekk. Loolu it kenn mënu ko def ku dul Yàlla subhaanahu wa taala. Waaw, ak yeneen ak yeneen yoo xam ne dama koy fàtte, mais soo ko dee teewlu di ko xool ci saahir ak baatin, da ngay xam ne Yàlla mi ngi ànd ak li mbooloom Sénégal décidé woon keroog. Te itam dafa am lu bari lu mu wane nag Sénégal.
Ci naka?
Mooy wane ne ñun amuñu ay takk der.
Ah bon?
Waaw, keroog Sénégal fii, bi policiers yi sécuriser palais, sécuriser RTS, amatuñ woon effectif bu doy pour ñu mën a maîtriser ñi ci mbedd mi.
Ok.
Loolu sax moo tax dee yi bari, parce que policiers yi dañu néewoon ba pare dañ doon da ngay gis ñu xëy suba ba guddi, fuñ dem intervention, après day def problème bi déplacé wu ñu ne Grand Yoff, bu déplacé wu ñu ne Parcelles la, ñu déplacé wu ñu ne baare nañ fee. Dañuy mujj bu ñu sonnee, professionnalisme gi nekkoon ci ñoom da leen di rëcc. Effectif bu doyul, loolu daf ñu ko wan bu baax a baax a baax a baax. Bi ci des tamit mooy état bu dëgërul.
État bu dëgërul.
Waaw, état bu dëgërul.
Ci naka?
5 jours yooyu Sénégal amatul woon état. Amatul woon état, amul lenn looy gis bay firndeel ne état am na fi. Njiit yiñ fay di leen régler loo suñuy problème, jour biñ gënee am problème ñoom dañuy disparaître.
Lu yéeme.
Waaw, ñëpp a disparaître. Idrissa Seck bu demee bay jël place Macky Sall di fa wax, xam nga ne vide bu rëy am na. Voilà, ñu jógee fa ñu indi Antoine Félix Diome ci ngoon muy wax. Antoine, boo xamee nit da ngay xam ne keroog dafa afale ba xamul sax maanaam naka la war a tenir discours am. Te da ngay yëg ne ci biir discours am dañ ko obligé ne ko da nga war a wax waxal, mais waxul sax ak Macky Sall ci bis boobu.
Waaw, parce que li mu wax ak li Macky Sall wax wute na trop.
Idrissa Seck dafa wax jëm gauche, Antoine Diax jëm droite, Macky Sall ñëw jaar na le moom. Waaw.
Mais xanaa loolu li ko indi mooy réaction bi moo leen bett wala?
Non, état bi moo dëgërul.
Ok.
Voilà, ñi yor ndombay tànk yi ñu ci ëpp mérito wuñ ko, seen njàng matewu ko, yoruñu woon poste bi parce que compétence. Heure bu poste bi normalé jàmm yi am, dinañ yëg ne jàmm am na, mais saa bu yëngutu amee bañ soxla xam-xam ak dëgër, da ngay gis ne ñoom seen bakkan moo leen ñor. Loolu dafa am. Di mention très bien nag Jean Baptiste Tine mi nga xam ne moo yoroon gendarmerie.
Waaw. Am taxawaay
Keroog bu état bi daanuwul moom la, parce que moyen cinq booy dañ doon toj RTS dugg fa def déclaration. Xaw ma na kuy nekk président, mais loolu da doon am.
Dana ma jaaxal. Mortal bi ko jël kon.
Voilà. Tamit bi moom boobu moom man maay dem, xam naa.
Na sëñ Bara dem rek.
Dem jël par intérim.
Ah, xanaa kon
Mais da ngay xool Jean Baptiste, malgré que professionnalisme bi mu jëfandikoo ak wane gi mu wane ne moom nitu armée dëgg la. Ay dee nag am na, génnewuma ci gendarmerie, génnewuma ci police, génnewuma ci politicien yi, génnewuma ci kenn. Mais en tout cas ku nekkoon Sénégal gis insécurité bi fi nekkoon, gis réew mu tasaaroo, mu dara doxatul, dara kenn ñemeetul a génn. Man am naa une semaine boo xam ne yëf yi jeex na, mais ñemewuma génn. Parce que fan yu mujj yi ma mujj a génn, li ma gis ñemeetuma woon mbedd mi. Taxaw nii, nit yor jaasi romb lay dem, nit yor ngandi birig ñëw di dóor ci oto bi nga taxaw bi nga dendal di ngay xool. Loolu musuma ko dund ci suma àdduna. Mais bi coow li jàllee, Gis nga dañ ko daal di dàq daanaka, te dàq bi dara andiwu ko lu dul li war a leer dafa war a leer.
Waaye leeragul.
Non, mënta leer parce que dafa am lu ko war a njëkk a leer.
Mooy lan?
Mooy ñan ñoo nekk ci ginnaaw complot bi bali xew-xew. Bala ngaa auditer xew-xew yi, da nga war a auditer complot bi, ñan ñoo ko mandaté. Police yi doon taxaw buntu kër Ndeye Khady Ndiaye, ñi doon topp Sonko di xool ba xam ñëw na tey ñëwul tey, te nekk ay gendarmerie, rapport yi ñu doon yor ak ñan ñoo leen doon jox ordre ñuy ñëw foofu, ak rapport yi ñu doon yor ñan lañ ko doon jébbal. Ñooñu dañ leen war a xam, ndax du ndigalu gendarmerie, du ndigalu police, wala bu dee ndigalu gendarmerie ak police du maanaam du GMGA bi moo ko doon deflu, wala chef d'état major bi laa bëgg a wax. Kon am na
pour police xam ko jafewu, man loolu ma ci njëkk a yéem.
Xam nañ ko, mais état bi dañoo taxawoon temm ci bu enquête boobu am, enquête interne bi police waroon def ci biiram. Enquête interne bi police waroon def ci biiram moom ba xam ñan ñoo leen rax, wala ñan ñoo nekk ci seen biir di jël ay ndigal yu dul yoon, ba utiliser police ak gendarmerie ba teg lii lépp. Enquête interne boobu bañ mu am bokk na ci li tax nanguwuñ dee yi am dee yi leer. Bi enquête interne boobu Jean Baptiste dafa mat fexe ba def ko.
Biir gendarmerie def nañ ko.
Waaw, bi def na ko lu wér, def na ko. Bi mu ko defee effectivement dafa taqal ay nit yu nekk ci biir pouvoir bi ak ñu nekk ci biir sax daanaka gendarmerie ak police ak ñoo xam ne daal effectivement dafa wéral na rek complot la, te ñi doon complot ñëpp ay kilifa lañ. Gis nga document boobu, bis bu génnoon Macky Sall day démissionné. Parce que biñ ko xoolee ba pare dañ ko signé ak bic bu rouge.
Mais li nga wax ni yéeme na de, Cheikh Bara.
Ah oui, moo am de. Lu am la. Lu am la. Lu am la te Macky Sall xam na ko. Ñu bari fii xam nañ ko. En tout cas nag Yàlla dimbali na ko ba loolu kenn publier wu ko. Xaw ma yan pexe la def. Am na yu ma ci xam ne mënoo ko wax, mais en tout cas publier wuñu ko. Après dàq na Jean Baptiste, mais toppaat na si ginnaawam lu yàgg yàgg yàgg, parce que xam naa ne ñemewu ko woon a sànni muy dem ak xam-xam boobu mu am ci li xewoon ci événement bi. Waaw.
Cheikh Bara, Cheikh Bara. Dafa am fu ma bëgg a ñëw ak yow, parce que si ngay terminer foofu laa bëgg a ñëwaat ak yow, nga ñëw un peu ci maintenant la réaction du président Ousmane ba mu génnee wàccee coow li. Lan la ko may ak fan la jëm ak coow li, parce que am na développement bu ci am bu yàggul par rapport ak internationalisation bi ñu wax yu ne xam naa dinañ ci ñëw ci jàngat. Bu bëgg rek dellu nga may ma ma teg foofu suma baaraam, dellu si suñu frère nit.